Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Boo xoolee ñoom ñaar ñëpp a fonk combat bi. Wax ne ñoom ñaar ñëpp ba léegi ci at xoolee nga xam ne ñii bëgg combat bi ku nar a neex la wax dëgg. Victoire bi du yomb, waaw.
Yow nga dëkk Guédiawaye, en tant que koo xamante ne mi ngi ci làmb di ci dund, lan ngay wax?
Waaw, noonu la de, loolu la yoo xamante ni ci làmb la bokk, loolu dañ ko koy nangu, mais loolu du ci dara. Waaw, mun naa tàggoo Pambay rek, loolu yëpp. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Mbir mi duggante la rek. Le premier yàggatul.
Fonde la teg te yéen mbëru Guédiawaye de la jokkaat.
Waaye yow, fonde bi këpp nañ ko bu baax bu yàgg. La de guerre moo këpp fonde bi. Fonde Balla Gaye day fay la taal bi nag. Xam nga Balla, xam nga la de guerre dafa këpp fonde bi, mais Balla Gaye day ñëw. Dégg ma, xam nga làmb victoire victoire la rek. Ñu jox victoire bi yow ndam, ndax xam nga victoire par kii sax forfait sax am na. Di ñëw fii sax adversaire ñëwul ñu jox la ko rek. Toog ci kawam ak décision arbitre rek, loolu yëpp benn la. Waaw, mais
Ñaari kilifa yooyu.
Combat bi moom, waaw, tolluwaay bi ñaari mbëri la quoi. Ñu waxante li ñuy waxante, xam nga affaire yi jubóo na amu ñëwaat loolu am li ma li.
Ndeysaan. La ilaha illallah. Gamou Gueye ngi noonu. Waaw. Ndeysaan, Gamou Gueye ngi noonu, doomu Tëngéej.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.